Wa ma sawaha. Maa ngi giiñ ci nafs, di giiñ ci ki sàkk nafs ak nim sàkke nafs. Ñu ne ko waaw, nafs moom nu ko Yàlla noo ko sàkke? Mu ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maaroof ci nafs nag ñaari wet. Nafs dafa am capacité, élasticité boo xam ne bii fujuur la. Fujuur mooy ñaawteef, mooy ak caay-caay. Yàlla ni wa taqwaha, taqwa nag mooy ragal Yàlla. Ndekete nafs nag mooy problème mu doomu aadama. Indil naa la jism, xam nga jism amul problème, ndax jism moom tubaarkàlla da nga koy toppatoo, di ko yóbbu ci médecin mu koy faj, di lekk bu baax. Léeg-léeg ñu naan diw ku leer la, léeg-léeg ñu naan diw moom fan yii daa xaw a yooy, am nekkul en forme. Loolu jism la, bariwul solo lool. Bu nit ki faatoo dañ koy dugal ci biir suuf. Ruux tamit xam nga ni amul problème, causé wul benn problème nit, ndax ruux moom cosaanam Yàlla la, leer la. Nafs nag mi suñ borom def ñaari wet, muy wetuk fujjuur ak wetuk taqwa. Wetuk leer, bu la neexee nga firee ko wetuk leer ak wetuk lëndëm. Wetuk fujjuur mooy wetuk lëndëm, mooy wetuk kàccooru nit. Wetuk taqwa mooy wetuk leer, mooy wetuk ragal Yàlla nit. Yàlla ne nag fujjuur gi ak taqwa gi daje ci nafs. Ñu ne waa, mu ne ñaar yooyu nag mooy nekk combat wu nit ci kaw suuf. Nit koo gis missionnaire la ci boppam. Ban mission la am? Mooy day fexe ba taqwa gi gañe fujjuur gi, mooy wetuk leer gi nekk ci moom ci nafsam day gañe wetuk lëndëm gi. Yàlla ne képp koo xam ne nag sa wetuk leer gañe na sa wetuk lëndëm, mooy sa taqwa gañe na sa fujjuur, mooy sag ragal Yàlla gañe na sag ñaawteef.
Lépp ci nafsu bi lay
Lépp ci nafs la. Yàlla ne qad aflaha nag man zakkaha. Celui qui réussit à purifier son nafs, il n'a pas failli à sa mission sur terre. Wa qad xaaba nag man dassaha. Et le contraire, lui, il a failli à sa mission sur terre. Kon gis nga ne nafs moo nekk diggante ruux ak jism. Mooy dundal nit ki, mooy xëcc nit ki di ko yóbbu ci lu neex Yàlla, mooy xëccaat nit ki di ko yóbbu ci lu naqar Yàlla.
Moom nafs.
Moom nafs. Kon gis nga li tàqale ruux ak nafs. Ruux ak leer la, cosaanam Yàlla la. Ruux moom Du taq, mësta taq.
Moom naka jekk du taq.
Waaye nafs nag mooy taq. Lan mooy taqal nafs? Kon mooy laaj boobu mooy dugg. Xam nga luy taqal nafs? Doomu aadama saa su jëfee lu ko Yàllay tere, nafsam day taq. Dafa mel ni nga jàkkaarloog seetu di ko xool, seetu bi leer nañ, set wecc, nga koy xool, mu jox la image, sa image bopp. Bu fekkee ndee ne tubaarkàlla dafa rafet lool, da ngay gis ni ki ci seetu bi ku rafet la. Bu fekkente ni chemise bi mu sol tubaarkàlla, nga ne ah, mu jox la chemise blanche. Sa pantalon mu jox la couleur bi. Boobu moom mooy leer na nañ, nafs gi leer na. Bu nafs gi leeree, ruux gi mooy misaal sa jëmm, image bi. Kon image bi day leer, kon ruux gi day libéré wu, day mën a dund Yàlla. Léegi nag seetu bi, bu fekkente ni dañoo jékki-jékki taachal ci dara, peinture ko, mu am benn tache. Fi tache bi nekk moo lay nëbb ruu gi. Fi tache bi nekk moo lay nëbb image bi. Ñu jékki-jékki defaat beneen tache. Su yàggee dootoo gis sa couleur chemise, dootoo gis sa couleur yére, waaye bu yàggee dootoo gis sa jëmm. Mooy kon bu yàggee nafs, ruu gi dañ koy emprisonné. Mooy nafs gi, mooy am bi, mooy dem ba emprisonné ruu gi. Ndax comprendre nga?
Dégg naa la.
Su ko emprisonné nag, lan moo ciy indi? Ruux gi dootul mën a dund. Te ruux mi ngi dunde xam-xamu Yàlla. Ruux mi ngi dunde liggéeyal Yàlla. Ruux mi ngi dunde jaamu Yàlla. Leer gi ci nekk mooy dundal ruux. Soo léegi nag su fekkente ni nafs gi daf ko encastré, daal di koy emprisonné, ruux dootul mën a dund. Kon ruu gi day ràgg, ruu gi day yooy. Léegi lan mooy taqal nafs gi? Mooy nit saa su jëfee lu ko Yàlla tere, nga jëf safaan, nafs gi day taq. Léegi nag nafs gi ay degré la nag, taqaayu nafs ay degré la. Am na koo xam ni nafsam taq na, waaye dina gis boppam, mooy ruuwam dina dund. Waaye am na koo xam ni seetu bi tilim na lool ba dootul gis image am, dafa mel ni seetu buñ peinture carrément. Su ko defee nafs gi dootul dund. Mooy nit ka dootul dégg Yàlla. Mooy nit ka dootul gis mbirum Yàlla. Mooy nit ka dootul am jikko yu rafet, dootul am jikko yu tedd. Mooy nit ka dootul sonn ci mbirum Yàlla.
Est-ce que summun bukmun umyun fahum laa yarji'uuna?
Waaw, loolu la Alxuraan di junj. Moom la moo tax mu ne yonent bi am na ci nit ñi ñoo xam ne a anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuuna, que tu les appelles ou pas, ils ne croiront pas. Lu tax mu ne ko xatama Allahu ala xulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa wa lahum azabun azim.
Xam nga Yàlla lu mu tudd foofu? Wala xulubihim, seen xol Yàlla castré. Xam nga xol bu castré wu ak dégg ñu fatt ko, gis ñu fatt ko, borom dootul mën a gis Yàlla. Lan moo tax? Mooy nafs ga moo tax. Nafs nag degré la, ay degré la. Saa soo waxee lu naqar Yàlla, baa nga xool lu naqar Yàlla, baa nga jëf safaan lu naqar Yàlla, muy bàkkaar, bàkkaar day takkal nafs. Bàkkaar yi nag su baree ci nit ki, nit ki day tayyeel ci mën a jëfal Yàlla, nit ki day tayyeel ci mën a jaamu Yàlla. Léegi nag nafs boobaa nag nit ki dafa feebar. Gis nga ni nit di feebare, ñu yóbbu ko hôpital, ñu ne kii dañ ko war a opérer. Jism mooy feebar, ñu yóbbu principal. Waaye nag nafs bu feebaree du dem principal. Xam nga lu tax? Mooy hôpital ba, muy médecin ba, am na ay jàngoro yoo xam ne mi ngi ci nit te microscope mënu koo gis, scanner mënu koo gis, rajo mënu koo gis. Mës ngaa dem hôpital ba dégg, xam nga wax naa la léegi ophtalmologie, mës ngaa dégg rhéologie hôpital? Mës ngaa dugg rek fan ñu ne la fii moom rhéologie lañ fiy traité?
Néew yi lañ fiy traité.
Ah, am de. Wala nga dégg ñu ne iñaanologie la ñuy traité. Mës ngaa dégg hôpital branche buy traité iñaanologie?
Déedéet.
Soxorologie nag, ndax mës nga koo dégg ci benn hôpital?
Musul am.
Xam nga mësul am.
Mësul am.
Te moo ne soxor a ngi ci nit. Waaw, lu tax médecin bi nekk hôpital mënul traité soxor? Mësoo dégg bloc opératoire. Yaa ngi dégg nga dem ci ñoom docteur ndeysaan Sayid Seck ca principal, ba fekk leen fa ñu ne la tey rëy la ñuy opéré, te ñoom wóor na leen ni nit day rëy, waaye fi rëy di nekk ci nit ak fi tuberculose di nekk ci nit bokkuñu.
Gisuñu ko. Bokk na.
Bii ci jism lay taq, waaye bii ci nafs lay taq. Bii taq ci nafs nag moo tax Yàlla tut ubbi hôpital bu rëy bu ñu tuddee l'islam, daal di indi nag médecin chef muy alayhi salaatu wasalaam, daal di koy dugal ci biir hôpital bi. Xam nga ñan ñooy malade yi? Mooy nit ñi. Lan mooy feebar yi? Mooy feebaru xol yi. Feebar yooyu nag feeg mi ngi taq ci nit ki, nit ki du mën a yegg mukk ci Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa mi xam dañu la alxalbu, xalbu nag mooy firi nafs ci wàllu tasawuf, ndax nafs lépp lu ci nekk mooy sotti ci xolu nit. Kon bu ne xolu nit rek tudd nañ nafsam. Alxalbu kal maliki fil ahdaai mahma yamil tamil mahaqati daa i wa in turid islaha aw salim maha li wajhi man li iddaahu qamaha fa aslixil qalba bila tadnisi xataa tura billahi za tanisi. Le cœur est à l'image du roi, c'est-à-dire le nafs est à l'image du roi parmi les membres de l'organisme. Partout où il se dirige, les membres s'y penchent avec soumission sous son influence. Maintenant, si tu veux purifier l'ensemble des membres du corps, purifie ton nafs, c'est-à-dire ton cœur, des ternissures jusqu'à ce qu'il soit en intimité avec Allah. Évite la jalousie, l'ostentation, l'orgueil. Ainsi, tu seras en intimité avec Allah. Gis nga kon nit ki bu bëggee takkook boroomam, faaw nafsam day set. Nafs nag dafa am ay degré. Feebar yi dafa am ay degré nafs. Ça se comprend. Ñaari nit dañuy am diabète, kii am type 1, kii am type 2, te ñoo bokk benn feebar bi leen dal. Nafs nag ñëpp ko bokk, kenn ku ne sa nafs day tilim. Nafs nag ay degré la. Ahlu tasawuf indi nañ ci ay degré ba muy 7 degré. Degré bu njëkk bi, xam naa ni bu waxtaan wi doon yaatu danañ mën a dugg nag ci type de nafs yi: nafs type 1, nafs type 2, nafs type 3, tubaarkàlla ba type 7. Damay ñëw ci type 1, tëb tëb, wala ñu ñëw ñaari type.
Noonu Ngay def type 1 nga.
Ma ñëw ci type 1, kon naa ñëw ci type 1. Nafs type 1 moom la Alxuraan wax ni: inna nafsa la ammaaratum bi suu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafuru rahim. Mooy nafs gi nga xam ni boroom mënta def une minute ci lu neex Yàlla. Xam nga am na nit ñu mel noonu. Fi mu ne am na nit ñoo xam ne booy wax Yàlla da nga leen tànqal, mënuñoo seetaan mbirum Yàlla, joxe seen alal ci yoonu Yàlla mënuñu ko. Mën nañ milliard ci am po, waaye dërëm mënuñu ko ci lu neex Yàlla. Nafsu gu tilim la. Bu njëkk nag nafsu yéefar la woon, mooy nit koo xam ni amul benn espace bu leeru Yàlla di jaar ngir tàbbi ci ruwam. Kooku ruu gi dafa feebar, du dégg Yàlla. Bul foog ni dóor ko mooy tax mu jaamu Yàlla, déedéet. Kooku mënul jaamu Yàlla, bu ko bëggoon it du ko mën. Xam nga lu tax? Mooy nafs ga daa tilim ba ñuul kukk. Nafs gi bàyyiwul benn espace bu leeru Yàlla mën a jaar ngir mën a tàbbi ci ruwam. Kooku du mën dara ci mbirum Yàlla. Mën naa yàq milliard ci lu naqar Yàlla, waaye dërëmam, benn dërëmam wala fiftinam mënta tàbbi ci lu neex Yàlla. Mooy mënul màng jëm ci lu neex Yàlla. Mooy nafs, inna nafs la amaaratum bi suu'i. Nafs gaa ko ëpp doole te da koy ñoddi di ko jëmee ci ñaawteef. Loolu mooy nafs type 1. Su waxtaan bi doon sori dinaa la ci jox exemple yu bari. Ñaareelu nafs nag mooy nafsul lawaama. Xam nga kan la nafsul lawaama? Mooy Alxuraan andi na ko: laa uqsimu bi nafsil lawaama. Nafsul amaara, nafsul amaaratum bi suu'i ak nafsul lawaama. Nafsul lawaama nag mooy nafs gi nga xam ni Borom dana jëf lu baax. Waaye léeg-léeg bu defee une heure de temps ci lu baax, dana def 48 heures ci lu bon. Xam moo tax ne kële. Kon nafs gi moom bu jógee di def lu baax wala muy def lu bon, nafs gi da koy woo ba mu dikk: diw, mu ne ko am, mu ne ko ah, tey ngaa bañ a def nii. Léeg-léeg dala yedd nag. Loolu mooy nafsul lawaama, mooy nafs bi yedd borom. Waay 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 waay, Boubacar.
Lii ngay bëgg a def ñaaw téef.
Lii ngay bëgg a def ñaaw téef la, bu ko def. Yow de xam nga ni lii waru la. Waaye Boubacar lànk rek. Yaa ngi dégg? Tabbi ca mbir ma. Bu ca tabbee ba noppi nag, ba mbir ma jeex, mu naan kaas ba ba kaas ba jeex te Yàlla da koy tere. Wala mu sàcc wala mu fen ba pare, ba rey ba lor jàmbur. Su noppee nag day rus, day am kersa ci boppam. Ndax nafs gi moo naan ko: ay waay diw, yow de xam nga ni lii waru la. Yow ak ni la Yàlla def. Yow ab jullit nga. Waay waay, yow taalube nga. Bu ko defee nag nafs gi koy yedd. Nafs gi nga xam ne nag aji yedd borom la. Moom laa tasoo tuddee nafsul lawaama, mooy nafs gi yedd borom. Ñu bari ci nit ñi nag, sunu genre yi, fa la ñu toll. Mooy nafsul lawaama, mooy nafs gi yedd borom. Da nga jëfe ñaawteef waaye après da nga tuub. Kooku nag lu rëy lay def. Ndax bu tooñee Yàlla ba pare day tuub. Te ndeene mbaa xam nga ni tooñ Yàlla tuub lu rëy la. Mooy tooñ Yàlla yëg ni tooñ nga ko. Loolu lu rëy la. Du ñëpp ñoo am maqaama moom. Am na ñoo xam ne mën nañoo fanaan ci lu naqar Yàlla. Bu ngeen tëddandoowee ñoo lay gën a biddanti. Mooy seen xel day daal. Mooy nafs gi bu njëkk. Waaye kii nag moom dana tooñ. Waaye bu tooñee dana yëg ni tooñ na. Moo tax léeg-léeg ngay gis kenn koo xam ni day def lu naqar Yàlla, bu noppee tëdd tëju néegam di jooy. Dogu ci bàyyi ko. Waaye bu génnee nafs ga ëppaat ko doole. Fujur ga ëppaat doole, taqwaa gi mu dellu ca la mu nekkoon. Loolu médecin de l'âme bi nag mooy alayhi salaatu wasalaam. Noonu la nafs yi di demee, di demee, di demee ba nafs bu set wecc.
Jërëjëf.
Nafs bu set wecc nag mooy yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irjihi ila rabbiki radiyatan mardi fa duxuli fii xibaadi wa duxuli jannati. Nafsul mardi, ndeene mooy nafs gi nga xam ne dafa set. Borom mucc na la léegi nag ci takk-takk nafs. Kon nafs yi xam nga ni ay degré la. Nafs type 1, nafs type 2. Amoon na nafs type 3, type 4, type 5. Mooy nafs bi nga xam ne nag léegi nafsul mutmainna. Am na nafs gu set wecc boo xam ne borom ruuxam dafa set. Ruux gi day dunde xam-xamu Yàlla. Gis nga kooku du sonn ci mbirum Yàlla. Bu ngeen sooboondoo woon ci naafila moo la ciy mën. Su ngeen sooboondoo woon ci joxe sa alal ci yoonu Yàlla moo la ciy mën. Moo tax ñaare ku la dàq joxe alalam ci yoonu Yàlla fonkal te xam ne du sa morom. Xam nga lu tax? Mooy ku sa nafs setul, moom la Alxuraan tudde yaa ayyatuha nafsul mutmainna irjihi ila rabbiki radiyatan mardi fa duxli fi xibaadi wa duxli jannati. Kooku mën naa am milliard léegi jox ko Yàlla toog. Xanaa xamoo ni ku mën a ñàkk ci Yàlla milliard mooy la nga am yëpp nga mën koo joxe Yàlla. Doo dese dara te doo am lu la naqari te doo jàmbat. Kooku jàppal te xam ne du sa morom ci Yàlla. Kooku nafs gaa set moo tax.
Jërëjëf, jërëjëf universel. Li nga leeral ci nafsu ak ruu, defe naa leer na. Ñu bare ñi nga xam dañu jàppoon ni ruu mooy nafsu wala ñoom ñaar.